Walfadjri.
Mi ngi noonu mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu, Hip Hop sans visa ni Cheikh l'homme de One Mic, Général Bandi Mix, mu di DJ Paco. Kon samedi ji la, incha Allah, 23h ak jàpp 1h du matin, tout juste après Kër Sidi ak équipe Mouhamadou Biteye. Ñu koy nuyu bu baax DJ Paco. Mbokk yi, kon si noonu nañu daal yëkkati suñu kàddu rek, mu di ndabal nuyoo, ñu wasaare ko si askanu Ndakaaru, Sénégal, Afrique, Europe, États-Unis, Canada, Caraïbes ak li ko wër. Jox cër, sargal ku lu koo xam ne jamono ji mi ngi toog di ñu seetaan, diwaan ak bërëb bu mënti nekk rek, jàkkaarloog télé bi moomal boppam, di ko safoo, di ko ndamoo, waaye di ko tiitaroo, mu di Walf TV, télévision askan wi, la télévision du peuple. Ñu ngi koy ñaanal alxamisu jàmm ak salaam, waaye kenn du lu jàmm ak salaam également notre compagnie. Ñeenteelu numéro seen émission bi di Yor Yor, numéro mujj si ayu bés bi, yema 17 fan, 17 ci weer wi ñu nekk, weeru décembre atum 2020. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, jàpp leen du wéet benn yoon ci jotaay li na, waaye laata ma si dikk ak ñoom, ma gërëm jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu wutu leen ci toog yi, kenn ku nekk teew ngir jéem a matale la ñu ko dénk ngir suñu mbégte téléspectateur, auditeur ak internet Walfadjri. Door rek équipe Petit Déj, àndoon ceeg soxna Fatou Kapulo, madame Guèye Ndioro Bassi ak waa Thiama Show, Thiamas Thiam Babel Demba Thiam borom ñene waas, moom farceur la daal, mi ngi noonu daal, Thiamas daal kenn xamul daal. Yaay yow dinaa la boole mama seenu mbergaan, xaaral rek ak ndey tuuteeg Ndiaye. Di nuyu également sa fleur muy Katia bu Thia, fleur bu Thia soro bu baax na tabarkalla. Ñu am mbégte bànne daal di feggoo ak moom ni ñu ko baaxoon ko def ak moom altine bal xamis ci waxtu wi. Damay am mbégte nag saa su ne ànd ak moom. Kilifa la, doomu Njàmbur, doomu Louga, doomu Sénégal, Mouhamadou Lamine Bara Jenn Jenn Baye Bara, surtout Mbeng ak Aram Sarr. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Thiaba, madame Ndiaye, maa ngi laa fay nuyoo bu baax. Di la sargal, di la delloo njukkal, di la teg sa wàccuwaay yow itam.
Jërëjëf.
Di nuyu waa biir réew mi, di nuyu waa bitim réew, di nuyu waa Touba Mbacké. Serigne Muntaxa bu Serigne Bassirou Mbacké bu Serigne Touba Mbacké. Di nuyu Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Sidi. Serigne Sidi bu Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Touba itam. Ma nga Touba bëgg émission bi. Day woote di wax ne nangam nangam. Xam naa ndeysaan ligne bi amagul.
Wallaay.
Nu fait défaut.
Dëgg la.
Damay gis ay xale ci feetu réveillon yi. Ñu leen di jaay ay fetal.
Fetal.
Fetal. Def ci ndox. Ndox mi ñu ne sàngara la. Déjà fetal ngay tamal xale fooye fetal muy lu bon.
Dañ ko tere woon sax.
Beneen bi ci des mooy réveillon yi jullit yi seen yoon nekku ci, muy deuxième erreur. Troisième erreur bi mooy gis nga fruit. Fruit. Boo boole mu fermenté day soppaliku sàngara. Waa ji naan sàngara la def ci fetal yi. Su amee avocat bu baax tey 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 këram lay añee ji.
Jaaxal na ma de.
Fruit raisin nga boole ko yenn composants yi ba pare yor ko ci naaj wi di ko jaay, mu décomposé fermenté. Day am alcool par force.
Ah, ñoom nee na yóbbu nañ ko laboratoire.
Am na alcool. Parce que fruit mooy indi alcool. Ñun dañ doon defar bière bu tudd puux.
Yéen ñi.
Sénégal, Afrique, Sénégal gii. Dugub ji la ñuy fermenté, jël mboq def ko ci. Mu taxaw taxawaayu levure. Day nekk bière ñu di ko mandé. Bu njëkk sunu sàngara ñun puux la tuddoon, dañ ko daan mandé fii ci Sénégal. Donc fruit boo mën a composé, boo leen boolee dana soppaliku bu fermenté, parce que dañ leen war teg ci ay conditions yu sedd. Teg leen ci frigidaire, teg leen ci ay conditions de transport yu extraordinaire, ba nga xam ne nit ki mën na koo naan mu nekk jus. Mais bu ko rombee meew, bu la jaayoon fii léegi liitaru meew, nga am noo def rek léegi mu soppaliku soow.
Waaw, comme ni nga koy wayalee rek. Comme ni nga soow di ko wayal.
nga dem Ñu ne la yow soow lan la jaay, fekk meew lan la jaayoon. Kon Sénégal bul taal Sénégal ci ay rumeur ak ay ñàkk a xam. Koo wax mu naan état bi na jóg, gis nga sàngara si di jaay xale yi. Ay xale yu ndaw nga def fetal, def ci sàngara ba mu fees, bala noo jekki rek ñu songu ñu ñi mu yitteel.
Parce que xaw ma ban intérêt lañ ci am aussi.
Amuñu ci intérêt, mais dañoo xamul.
Jaaxal na ma.
Te ku xamul di wax nag, da nga mas a taal Sénégal.
Oh.
Yàlla nu ci Yàlla
Te bul xam na concurrent moo ko def, bul xam, Yàlla rek a xam.
Eh.
Hey.
C'est aussi simple que ça, macha Allah.
Sa wujj rek mën na def benn audio rek daan ne waaw, xale baa ngi nii mi ngi nelaw. Mais xale bu naanee jus bu fermenté day nelaw. Day groggy. Fekk ne kenn à la base du woon sàngara, fruit kese la.
Est-ce que
Nit ñi nanu am xel ci rumeur WhatsApp yi nga xam ne c'est du n'importe quoi. Ku jóg wax lu la neex wala nga wedd lu la neex te doo ko teg ci xam-xam. Da ngay wax rek sànni. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane.
Allahumma amin.
Danañ mas a taal Sénégal ci erreur.
Ay nañ ci, ay waay, Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que balaa ngaa toj gémminu sàmm, xaaral ba xam ana lan lay wëlis. Waaye itam man gisuma nit war naa mën a am intérêt, daf may jaaxal daal.
Ban intérêt?
Pour war a mën a sànq xale yi.
Yow sàngara ngi jar litre léegi fii ci mbedd mi, boo bëggee jël ko nga jël affaire bi def ci sàngara pour lan?
Doy na waar.
Et puis xam nga ni papaam dana ko jënd wala yaay mboro borom bitig bi.
Cey.
Mais fermentation fruit, raisin, raisin boo nekkee Europe kay ci vendange bi, gis nga ni dañuy def raisin ji sumi seeni dàll di ko noote. Muy kuule, nga jël ko denc ko, am millésime boo xam ne bii am na 100 ans, 200 ans, 300 ans. Lu mu gën a forox, gën a cher, gën a yàgg. Moo tax Yàlla ne leen bu àllaaxira bu ngeen ñëwee ci sama àjjana, su ma leen joxee sama sàngara si 1000 at ngeen di nelaw. Ñu ne ko ah, mu ne leen da ngeen a wax ne yéen lu sàngara gën a yàgg gën a neex. Ñu ne waaw, mu leen man sama bos nag am na milliards yi at ba ma defaree àdduna laa ko defar.
Est-ce que
Kon ku dugg àjjana boo guuxee benn guux bu ndaw ciñ ciñ ñii da ngay xam 1000 at di màndi.
Léegi man lii fan laa koy waxee?
Fii boo koy waxee feneen.
Oui, nee na ba fii. Non, sëñ Bara, non, sëñ Bara ndaaraan la. Oui, mais c'est pas parce que aussi dañoo xam le commerçant wala les commerçants yooyu ba tax ñu ne dañuy défendre, dañuy wax rek ne logiqueul. Le fait que nit ki di wax dëgg Yàlla am benn intérêt bay sànq xale yi, loolu bàkkaar gënu ko rëy. Bu ko xamee nag moom kon moo Yàlla la.
Voilà.
Waaw, jërëjëf, nuyoo bi am na solo, gën gi nuyoo gën gi fay rek lay xaar. Mouhamadou Lamine Bara Diène, man ak yow itam am nañu mbégte bànneex daal di dalal koo xam ne wax dëgg nag Yàlla kilifa la, te yàgg nañu ko dalal suñu ay plateau, rawatina kon si programme bu mag bii di Yoor Yoor, mu di Famara Ibrahima Cissé, di président de l'association des clients et sociétaires des institutions financières di ACSIF. Ñu nuyu la, ziar la, tatagal la, bàyyi la itoo nga nuyoo mbokk yi lay seetaan, ñu soog a sóobu si waxtaan wi. Bismillah.
Soxna Thiaba, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di nuyu sama mag, sama xarit Baara Diène, nga xam ne fu ma toog ca xeex bi may xeex, ànd ceeg ay nit, mu ngi ñuy encouragé.
Wallaay ndeysaan.
Donc ma ko ci gërëm, di ko ci sant.
Bu mujj bi rek, Alaaj Bokkar Samba ji.
Waaw, xam naa dinañ ci dellusiwaat.
Te nii ndeysaan.
May tamit nuyu téléspectateur u Walfadjri yëpp, fi ñu mënta ne ci biir réew mi ak ci biti. Parce que bëri na ñoo xam ne Walfadjri fidélité lañ ci am.
Dëgg la.
Di ko suivre pendant des années. Ndax ay programme am moo leen intéressé. Télé la boo xam ne dafa nekk au cœur de la population.
Wallaay ndeysaan.
Di wax loo xam ne dafa intéressé population yi parce que moom la ñuy dund tous les jours. Donc téléspectateurs yooyu ma leen di wax ne nañu gën a jàpp, gën a engagé wu ci Walfadjri ndax mu gën a jëm kanam.
Ndeysaan.
Mais remercier aussi téléspectateurs, techniciens yi nga xam ne ñoom it seen fidélité tax na ak seen engagement ñuy joxe image yu rafet, ay image yu neex ci bët.
Macha Allah.
Au point que vraiment sénégalais yi ñu ngi gën a jekkal seen toogaay ci seetaanu Walfadjri.
Macha Allah, tabarkal, ni nga ko waxee si Walfadjri rek, yow itam noonu nga koy defee ci clients yi nga xam ne ndeysaan bari na lu ñu kumpe si seen si fi nga xam ne fa la ñuy dem di wutali si bu ñuy jaaxlee wala bu ñu nekkee si bu ñu ko yittewoo. Muy banque yeeg yooyu. Nga leen di défendre, di jël ay risques lu bari mënoon tegu sa kaw, te depuis boobu tey façon risque bu nekk. Et puis loo xam dafa mel ni Kolda la tàmbali woon ah.
Waaw.
C'était pas en 2009?
2009 la.
Waaw.
La ñu am suñu récépissé. Daanaka 2009.
Ngeen tàmbali ko ca Kolda.
Ñu commencé ko ca Kolda.
À la demande générale. Ngeen dem wóyal ko ba si gox goxaan yi si réew mi Sénégal. Fu nekk itam am na ñoo xam ne ñoo leen fa nekkal.
Dëgg la.
Te yaakaar nañ war na mën a wala ngaan nag ba biti réew.
Waaw, bitim réew sax am nañ fa ay représentants. Am na ay villes yoo xam ne am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu accompagner ci combat bi, di mobiliser tam sénégalais de l'extérieur.
Léegi bitim réew boobu leen nga wax nag, am nañ fa loo xam ne kon fa la bawoo, thème bi moo waral kon ñu invité la fi. Muy waa ASOSB, di association des Sénégalais de Bergamo, nekk kon foofee ca Italie, si seen siège bi nga xam ne am nañu ko depuis 2006, tàmbali di ko fay 5 million par weer. Amoon banque boo xam ne seqoon nañu ak moom, ñu dem ba si biir xëñ na ñoom crise dab na leen, la ñu mënoo mënatuñ ko, jot nañu waxtaan ak seen banque bi ñu njëkk jëflanteel. Waaye banque boobu itam moom tam am na fu mu toll, mu jaay yëf yi ak beneen banque. Banque boobu nag moo taxaw temm ne moom ñi kër yi bu ñu ko ñëwul joxe xaalis temps dinañu ko, dañ ko def vente aux enchères. Te ñoo tax ñu def benn taxaw ne dañu taxaw temm ngir aar suñu kër. Dama xamul ndax Jacques dañuy ñëw si élément bi directement wala da ngay ñëw si portele bi nga xam ne moom la ñuy njëkk wax. Bismillah Jacques Gabriel Pereira, Jën Jógu borom kaay, Pape Samba, Pape Gora, Alaaji Babacar, Modou Fall, Isaaxa Diagne, Pape Ousmane Ba.
Asalaamaaleykum téléspectateurs yi Walf TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu Soxna Thiaba ci émission yoon wi mu dalal ñu ngir ñu ñëw mën a waxtaane un problème crucial bu xam ne dafa dal ci mbokki sénégalais yi nga xam ne dañu nekk fii ci Italie, ci gox bu ñuy wax Bergamo. Gox bu ñuy wax Bergamo dafa am association bu ñuy wax Association des Sénégalais de Bergamo. Ci bopp ba président Cheikh Seck nekk ci avec son équipe. Ñu am kër gu xam ne dañ ko jëndoon depuis 2006. Bañ ko jëndee 2006 ngir di ci doxal lépp lu nga xam ne suñu diine la, lépp lu nga xam ne suñu aada la, mais lépp nga xam ne suñuy activité la aussi ci vie courante, muy réunion, muy daayira, muy lépp. Ku ne xam na ne crise bi duggoon 2009 bàyyiwul kenn, bàyyiwul lenn, gàllankoor ñu ba nga xam ne lanu mënoon wàññeeku. Gannaaw bi suñu doole wàññeekoo, commencé woon am tuuti jafe-jafe ak banque bi, mais saa su ne rek ci bëgg téye li ñu moom ak téye li ñu am, saa su ne doon nañu dem di waxtaan ak banque bi di ko wax lii kat cher na, di wàññi lañ doon fay ba jëmmi jamono. Ndax xam nga ku jël siège di ci commencé ci 5 millions de francs CFA par weer, fekk na jamono boobu mënoon nga ko, mais boo demee ba sa principale ressource la nga amoon dema amatoo ca moitié, dafay xaw a am jafeñ-jafeñ. Ci kaw jafeñ-jafeñ yooyu nag, toujours ñu ngi doon topp rek saa su ne di waxtaan ak banque bi di ca def la ñu man ba jëmmi jamono. Dernièrement ñu am lettre bu ñëw bett ñu lool, mu dene banque bi crédit immobilier boobu nga xam ne amoon nañ ko ci moom, daf ko nekk, daf ko nekkete, daf ko bàyyi woon mu continuer nekk en souffrance, mu mujj ko jël jaay ko beneen banque. Su ko jaayee beneen banque nag, li muy und mooy banque ba daf lay laaj li mu am, wala boo ko joxul mu jël kër gi jaay ko aux enchères. Te mu lekk lu xam ne bëgguñu koo dégg ñun ci suñuy nopp, ngir njariñ lu nga xam ne kër gi am na ko, ngir taxawaay bu nga xam ne kër gi taxawee na ko ci sénégalais yépp, rawatina ci diaspora africaine bi yépp. Ndax kat bi mbir moomu amee, ci le bureau ak comité directeur ASOSB dajaloo ci njiital président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, tànn ñu ñun seen mbokk Abdourahmane Mbaye ak Soxna Aram Dieng comme coordinateur projet bi, pour xool naka la ñuy def ba duñu yegg ci lii nga xam ne mu ngi raam jëm si ci ñun. Bi loolu amee nag, taxaw nañu ànd ci aussi ak ay professionnels, gëstu ko, xalaat ko pour trouver ay moyens. Mu mel ni suñ ko doon tey xayma, dañ naan rek feebar bu dal ci mbokk la. Bi mu dalee ci mbokk mi, xam nañ am nañ garab gi koy faj, mu des rek njëg pour mën a jënd garab ga, sowe ko wala bàyyi ko mu dem teer. Te yaakaar naa ne kenn du seetaan loolu. Bu ñu ñëwee ci njariñ yi nga xam ne kër gi am na ko, Soxna Thiaba, kër gu xam ne dimanche bu nekk fa la ñuy xëy yóbbu suñuy doom ñu jàngi alxuraan, ndax centre bu mën a dajale 180 ndongo par dimanche matin, yaakaar naa ne foofu rek suñu fa yemoon jaroon na sénégalais yépp jóg yëkkati seen loxo ñëw fayle suñu làkk gi nga xam ne moom mooy li ngay taxaw. Mais yemul foofu, ku fi sa sëriñ ñëw fa nga ko dalal. Fu ñu daan jox heure naan ñu 10 heures 11 heures ngeen tas, bu ñuy gàmm dañuy gàmm ba fajar. Fu ñu daan jox heure bu ñuy màggal dañuy màggal ba fajar. Ku fi sa dirigeant politique ñëw fa nga meetingé, ku fi réunion comme association wala daayira bu mag fa nga ko defee. Sénégalais bu jàq boo fa ñëwee ci centre de consulence ba fa nekk, danañ la orienté, wax la fa ngay jaar. Yaakaar naa ne ëpp na ci ñuy seetaan bu muy génn suñu wax, rawatina ñu nekk ci dëkk boo xam ne dañ ñu fee xatal fi mu nekk ba nga xam ne amati fi saal nekk na lu impossible. Kon fii nga xam ne fi la ñuy suuxate suñu diine, di fi suuxat suñu culture, war nañu jaral lépp lu nu war a mën a am.
Te su ma juumul, mën naa ne c'est le seul centre culturel sénégalais existant de droit sénégalais en Europe. Muy taxaw taxawaay yu bari. Gannaaw bi mu taxawee ci loolu ci wàllu.
Jëf, suñu waxtaan ak moom yaatu woon na, waaye defuñu lu jukki si rek li nga xam ne jot nañu ko teewlu. Moom kaddu yi bàyyi ko si Abdourahmane Mbaye, yor kaddu waa ASOS B, di Association des Sénégalais de Bergamo foofee ca Italie. Yow sa xam-xam màcc na jëm si wàll wi nga xam ne wax dëgg Yàlla, parce que client la moo am jafe-jafe ak banque am ba ñuy bëgg nangu la doxoon si seen diggante. Ban commentaire nga indi si li nga xam ne jot nga ko teewlu? Bismillah, bismillah. Ba et puis yamuñu rek si tegal la nga jot a teewlu élément bi, fexe nañu itam nga jokkoo ak ñoom ca biti réew, ca Italie. Am na loo leen jot a échangeantel. Bu ko defee nga dikk si ak ñun ci tënk.
Waaw, soxna Thiaba, li leen dal ci seen hypothèque boobu, wala ci seen kër gi nga xam ne symbole la, symbole sénégalais la en Europe, comme ni mu ko waxee, métti na lool.
Trop.
Te lii dama jàpp ni bu ñu yegsee ci solution yi, ñëpp a ci war a jàpp. Aussi bien sénégalais yi, état bi surtout, mais même këru diine yi war nañ ci mën a jàpp. Parce que li ma wax am na solo.
Dëgg la.
La may wax rek mooy, xam nga, hypothèque dafa am, crédit bail am, ñaari mbir la. Hypothèque mooy yow yaa tabaxal sa bopp sa bâtiment, nga soxla liquidité comme ni ko commerçant yi di defee ak yooyu. Nga soxla xaalis ba nga liggéeyee, nga dem tay la sa kër, banque ba jox la xaalis, nga dem mener say activité. Am na beneen boo xam ne crédit bail lañ koy wax. Daanaka banque ba day travailler ak benn promoteur. Promoteur bi moom bu tabaxee ba pare di la ko jaay, ci banque mooy nekk ci diggante bi. Daanaka dafa mel ni banque bi moo koy jënd, def la ko sous forme de location vente. Promoteur bi day tabax, banque ba nekk ci diggante bi, mel ni ku ko jënd ba pare jaaywaat la ko yow, mu nekk crédit bail boo xam ne dala ko jox nga koy utiliser, mais sous forme de location, mu am benn délai boo xam ne boo ko fayee ba yegg si sa patrimoine bi da lay revenir, yow yaa ko moom.
Kon bii crédit bail la.
Bii ni mu waxee, crédit bail la. Crédit bail nag, li ci texte yi wax fii au Sénégal dafa xaw a yéeme. Parce que am nañ ci ay cas yu bëri yu mel noonu. Nit ki di fay pendant des années ba nga xam ne sax at a ko dese at. Tant que fay bi jeexul, jàppal ni moomagoo dara.
Ay waay.
Ci lu tënk loi bi. Tant que fay bi jeexul, boo toogee benn weer boo xam ne fayoo, banque ba mën na reprendre bien bi.
Mais xanaa kon ci contrat bi.
Mu mel ni
ba ñuy signé contrat bi, si ba ñuy signé, xanaa duñu waxante ne pour en cas boo demee ba si biir am ay jafe-jafe, parce que crise bi dégg nga ko 2008 jàpp 2009 yooyu.
Waaw, xam nga dama waxagum dans le cadre sénégalais.
Ah d'accord.
Danaa ñëw si ñoom seen cadre. Dama bëgg a leeral sénégalais yi parce que am na ay cas yu bëri yu mel noonu yoo xam ne ñun dañu koy indil. Nit ki di jooy ne benn weer rek laa toog fayuma.
Oh.
Ñu nangu kër gi, bëgg ko jaay, jël alal ji ak li ma fa dëkk 10 ans, 15 ans, ba waa koñ ba yëpp jàpp ni yow yaa moom kër gi.
Ay waay.
Ndekete amoo woon xaalis bu takku boo xam ne mën nga cee jënd kër comme tout sénégalais. Da ngaa dem rek ca banque ba, mu defal la benn crédit bail ngay fay. Léegi nag sinistre arrivé la ci diggante bi, parce que yenn saa yi da ngay gis ni borom kër gi maa moo doon fay, dem ba génn àddina.
Oh.
Njaboot bi ñàkk kër gi.
Jaay.
Wala mu nekk benn situation boo xam ne crise boo xam ne dafa ñëw. Dama koy indi d'abord ci contexte national, danaa ko internationaliser. Sinistre arrivé leen, banque ba moom xamul luy sinistre. Seen type de finance bi ñu am, bu doon finance islamique la, foofu am na ay mécanismes yoo xam ne duñ ko dangu. Mais finance classique bi ñoom dañ laa jox, da nga war a fay. Bu sinistre arrivé, amul benn loi, te ñun xeex nañ ko, bind nañ président de la République, wax ko lu ñuy wax sur mu ñu voté à l'Assemblée nationale ñaari loi, la loi sur le délai surtout de grâce. Bu sinistre amee, mu loi boobu la ñu jël sax, le président utilisé pour reporter échéance de crédit yi, mooy bu Covid bi amee. Bu la sinistre arrivé, dañ la war a placer sous la protection de la loi. Mu ngi mel ni commerçant bu jël prêt, joxe ay këram, marché ba tàkk, fekk jënd na ay marchandises ba pare, dafa war a woo huissier mu ñëw constater, mu jël dossier bi yóbbu ko tribunal. Banque ba am te droit jaay këram, Dañ koy may benn délai de grâce boo xam ne 2 ans la yoo xam ne du fay, day defarwaat. Après bu demee ba jekku door a fayaat.
Loolu mooy ci ku tayle këram.
Ci ku tay la. Ci crédit bail bi tamit. Crédit bail bi, normalement bu sinistre arrivé, dañoo war a suspendre. Mooy lan? Sinistre bi constaté nañ ko, muy génnum àddina wala crise bu am ba tax ñoom mënatuñu fay, dañ leen war a placer sous la protection de la loi, moo leen war a couvrir, parce que loi daf fi nekkal les faibles. Ñoom la war a protéger. Donc protéger leen mooy may leen benn délai de grâce boo xam ne du ñu fay ci diir mën na dem ba 2 ans, parce que loi boobu am na ay dëkk yu mu am, lu mel ne France am na fa 2 ans yoo xam ne sinistre bee tax doo fay, boo demee ba jekku door a commencé waat fay. Mais Sénégal loi boobu amul. Bind nañ président de la République, bind nañ Assemblée nationale, bind nañ Conseil économique, social et environnemental avant Covid bi. Nee nañ loi boobu dafa war a am ci dëkk.
Mooy dëgg.
Parce que sinistre fu muy jóge Day bette.
day bette. Allahu akbar.
Yàlla woo def crise bi jox ñu dëgg, corona bi. Bu mu amee nag, ñun lañ bindaat président ne ko newoon nañ leen ñu voté suñu biir réew comme yeneen réew tugal yi ni ñu ko amee. Benn loi bu ñu wax la loi sur le délai de grâce. Boobu ba léegi ngeen tardé ci. Ñu ngi leen di ñaan, Covid bii nga xam ne marchand ambulant ba luuma ba tëj ngeen ko. Bërëb liggéeykaay yu bëri tëj ngeen ko. Ñooñu ñëpp ngeen placer leen sous la protection de la loi, ngeen def lu ñuy wax report d'échéance de crédit. Mooy lan? Délai de grâce bu ñu doon wax.
Nit ñi dellu nañ ci région yi. Kon ñi leen luye woon daan jël lan leen daan luye di ko fayee kër gi, amatuñu location, kër gi mënatu la fay.
Mënatu la fay. Donc Loolu moo taxoon président génnee mesure bi ne reporté nañ échéance crédit yi.
Loolu coow rëy la.
Mais ba tey may wax ak yéen, loi bi voté wuñu ko. Léegi nag, pour li concerne ñii nga xam ne ñoom tey ñu ngi fële, ñu ngi tugal, crédit bail la.
Te nekk doomu réewu Sénégal.
Donc nekk doomu réew Sénégal.
Vraiment ñu dugal seen loxo ci kër ci dëkk bi.
te seen organisation Waaw, parce que banque balaa mu laa lebal, même bu dee crédit bail lay doon, da koy wóor ni yow da nga mën a fay.
Lu leer lay dugg.
Donc ñoom dañoo amoon réputation financière bu leen di permettre banque ba jox leen ko, promoteur bi jox ko banque ba lebal leen ko, banque ba jëndal leen ko. Donc réputation financière boobu bu demee ba nga xam ne tey écorné na, daanaka wàññeeku na, ñoom seen wargal mooy ñëw constater, xool li xew, ndax valable na, raison yi valable na wala valable.
Léegi ndax réputation financière boobu ngay wax, ndax mën nañu ko tuddee garantie wala?
Waaw, garantie la. Garantie du garantie virtuelle la. Du garantie physique.
Je comprends.
Du garantie boo xam ne da ngay téye kër joxe wala mais garantie mooy réputation, sa label.
Mën naa seeni bulletin de salaire.
Parce que ñoom dañoo nekkoon organisation bu forte.
Bu rëy sax.
Am ay Sénégalais yu bëri ci bokkoon. Crise ñëw.
Tey.
Crise nag, ñëpp xam nañ ne crise am na. Ñu constaté ko. Donc banque ba amoon na neneen ni mu waroon taxawee. C'est vrai que banque boobu ñu doon njëkk defantel, am na nu mu taxawee woon ba defal leen benn rallonge, daanaka restructuration. Mais boobu fekk na ñoom am nañ benn relation ak banque boobu. Mais banque boobu moom bu demee ba nekk en difficulté ba jaay ay paaram beneen banque, ñooñu bu ñu ñëwee, beneen modèle financier, modèle business lañ yor.
Ay waay. Mais lu tax? Mais est-ce que warul nekk état war nekk
Normalement,
changer loxo rek pour mën laa
continuité?
Continuité la waroon na doon.
Continuité la doon.
Continuité la waroon na doon. Mais xam nga banque yi bu daanu, beneen jënd ko, danaan damay ñëw pour redresser. Te financier yi duñu ay sentiment, ay sentiment yooyu.
Parfois même banque bi la day changer tur rek.
Ñoo ko tey.
Day soppandiku.
Ñoom i neen la.
Tudd neneen rek ne jaay naa ko kee, fekk ni moom moo fa actionnaire at encore.
Ay waay, ay waay.
Mais loolu la ñuy def.
Mais toujours est-il que c'est défendable. Li ñu mënul nier mooy la créance est la constante, dëgg la. Mais problème bi mooy, man nee naa leen restructuration bi ngeen njëkk def peut-être sax moo baaxul. Parce que ñoom montant bu ñu jógee ak montant bu ñu dal, dañoo waroon vérifier ay yenn yenn paramètres yi. D'habitude banques yi, bu ñu la defal restructuration, daanaka ñu joxoon la 10 millions, ngay fay dem ba ci biir am jafe-jafe, ñu jël li des 5 millions yi des, ñu ne dañ la koy defal encore pour 15 ans yi nga koy fay. 10 millions pour 15 ans nga fay ba ci yàgg am difficulté, mu des 5 millions, ñu ne la léegi 5 millions lañuy jël étalé waat ko sur 15 ans, mais dañuy wàññi la ngay joxe weer. Jàppal ni taux d'intérêt bi dañ koy yokk.
Waaw, day yokku kay.
Il faut que financier moo mën a négocier loolu, parce que banque lépp la ñuy négocier. Ñoom restructuration bu ñu leen njëkk defal booboo baaxut. C'est vrai que ñoom dañoo jàppoon ni dañ mën a dem.
Dikke aal.
Voilà, danañ mën a dem bu ñu leen ko wàññee.
Yàkkamti rek, ndeysaan,
danañ mën a dem. Mais restructuration bi, en réalité, ça a été mal négocié. Dañ ko waroon négocier pour que au moins bu ñu maintenirul taux bi, ñu wàññi ko, parce que dañoo nekk en difficulté.
Est-ce que nekkul dëkk jàmbur, xam nga réewu nasaraan la, ndeysaan, da ngay kumpe lu bare bari nagam sa réew ngay nekk di kumpe lu bari, waxatuma laak nag boo jugee sa réew daal di wutiliwaat beneen réew boo xam ne bëgg nga fa am leen loo xam ne yéen a koy moomal seen bopp, ngir di gis ne ni mu ko waxee ci màggal yeeg gàmmu yi ak jàng Alxuraan bi nga xam ne seen doom yi dibéer bu nekk dañu koy amal sa foofee. Maanaam ngëneel gi lañ doon gën a xool.
Waaw.
Moo tax ñuy yàkkamti woon, ndeysaan.
Ngëneel gi lañ doon xool.
Waaw, xéewal gi daal.
Te banque yi Ñoom ay financier lañ.
xamuñu loolu. Cey.
Transparence de manière générale neexu leen, bëgguñu lu transparent, bëgguñu leer. Ñoom danañ fexe ba xaalis la ñuy wut ci yow.
Est-ce que
Ñoom loolu rek leen intéressé d'habitude. Xaalis la ñuy wut ci yow. Léegi nag mbirum social beeg yooyu après la, mais ñoom déjà xaalis la ñuy wut ci yow, parce que ay commerçant lañ yoo xam ne lépp luñ dugg, il faut que ñu gis seen intérêt. Seen yoon newul ci client bi ndax mu ngi ciy gis intérêt ou pas. Mais ñoom nañ ci gis d'abord seen intérêt. Moo tax restructuration bu ñu leen ko defaree, banque ba la gën a arrangé ko ñoom. Mais nag difficulté yi di gën a continuer. Difficulté yi di gën a continuer, ñoom waroon nañu brandir benn argument. C'est-à-dire que seen avocat normalement war na mën a brandir ay arguments yoo xam ne par rapport à la crise yuy tax kër gi ñu bañ ko jaay. Mais nag il faut que ngeen xam ne contrat moo leen lié. Lu ñu tënk ci biir, juge bi lu mu la bëgg bëgg bëgg, lu mu la faral faral faral, li ngeen tënk ci biir ngeen signé ko, moom lay appliquer.
Faaw nga respecté.
Moo tax nag contrat yi dañ koy xool, di ko lire, di ko di parce que dañ koy négocier.
Da ngay ñëw rek signé moom.
Amul dara loo xam ne dañ la ko war a imposer.
Mbind mu Sew mi.
Waaw.
Mbind mu sew mi.
Bind ko en gros caractère.
Fépp la am.
Dina comprendre.
Nga xam dañ koy nëbb.
Li gën a grave sax mooy Sénégal, parce que am nay dëkk yoo xam ne bind mu sew bi dañ la koy imposer caractère bi. Am nay dëkk yoo xam ne boo toogalul client bi expliquer ko ba mu leer ci boppam li mu war a def ak li nekk ci biir contrat bi, ëllëg mën nañ la cay daan. Mais dëkk yu mel ni Sénégal, loolu amu fi.
Day mel ne
Lu et approuvé.
Nu la neex def nii.
Lu et approuvé, lu et approuvé, nga signé, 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 dem. Léegi nag ñoom dëkk ba ñu ne dafa am lu ñuy wax vice de consentement. Bu dee ñoom contrat bu ñu leen wax, banque ba expliqué wul leen ko ba mu leer ci seen bopp ni ëllëg boo leen toogee benn weer wala 2 weer fayul leen, dañuy jël kër gi jaay ko. Vice de consentement la boo xam ne dëkk yooyu dañ koy sanctionné. Avocat bi bu taxawee foofu ci vice de consentement bi, il suffit que ñu établir ni da am na vice de consentement, banque ba dootul mënta jaay kër gi. Dëkk yooyu dafa am loi.
Mais dañ koy yéex a def.
Mais fii Sénégal, malheureusement, contrat yi ñu fi signé yépp am na vice de consentement. Amul benn entreprise, amul benn personne physique buy taxaw ne la contrat bi banquier bi toog na faram fàccal ma ko, amut. Magistrat yaa ngi may dégg, ñoom dañuy def prêt. Amul kenn koo xam ne dem nga ba toog ca pare ba ca gestionnaire na la waaw, prêt bi jël 30 minutes wala une heure de temps, amoo sax jot boobu.
Doo ko am.
30 minutes wala une heure de temps, obligation la ci moom.
Da ngay yàkkamti rek,
Dañuy teg xaalis bi rek ne la signé.
Éthique am ak déontologie am ak réglementation moo ko imposé.
Non, c'est que parce que loo yittewoo la, loo yittewoo la, da ngay yàkkamti.
Banquier dafa bokk ci
Ak it boo ñàkkee bay leb.
Wallahi.
Boo ñàkkee bay leb.
Wallahi ndeysaan.
Soo bëggee jaar ci conseiller financier.
Day yàggal yëf yi.
Déedéet. Da nga koy fayaat encore ci bor bi.
Ah, lan la?
Li nga war a fay banque bi, nga war ci tenxaat fay ko kee pour mu jàngal la yow contrat bi mooy lan.
Ah bon?
Xam nga loolu tam da doo bëgg a génnee xaalis. Da nga naan naa daw rek dem liggéeyi, génne samay conteneur, fay samay bor, régler li may régler, dinaa mën a engagé banque bi. Mais en temps de paix, d'accord. Mais bu incident amee rek, fa kastalu. Comme lii xew nii. Conflit bi wala ab oto bu accidenté mar d'Italie wala marché bu tàkk ak yooyu rek, nga dem kaw. Léegi nag ñii, Famara, est-ce que ñoom bu ñu jëloon seen lan jotoon a dugal, yëg ne dematuñu, mënatunoo dem te crise am na, ñu jaay ko ñoom pour ñàkk kër gi, mais jot seen xaalis comme ni banque bi def? Xam nga banque bi mu naree ñàkk, daf ko jaay beneen banque. Banque boobu di leen topp te ki la ki daw ba xëx.
Ay yow, ñi kër gi dañ ko bëgg.
Bu demee bu mënatu la dem, jox keneen mu yor relais bi, day beesat tàq. Banque ba lay doole lay am jox ne ñoom ñi duñ ko mën a contenir.
Mais baara, ñi kër gi dañ ko bëgg de.
Li nga wax.
Ah mais
Li nga wax
Ay yow, dañoo bëgg kër gi.
Mais pexe.
mënul nekk sax. Pour vous dire que loi bi dafa doy waar ci côté boobu. Tey banque ba boo fayatul rek, kër gi moo ko moom ci texte ba ngeen signé.
Ay waay.
Jàpp na ni kër gi moo ko moom.
Jaay.
Da koy yóbbu te buñ ko jaayee, bu dee Sénégal la, am na nuñ koy jaayee doo ci am ñaar dërëm. Ak li nga dugal yëpp ba mu des 2 weer sax, am na nu ñuy jaayee kër gi, yow ñaar dërëm doo ko ci am.
Ah, mooy kaaw mère Sophie rek. Mère Sophie
Mooy
Non, bu dee
moom la invité woon.
mère kaaw mère Sophie.
Kaaw mère Sophie, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu, yaay Ousmane.
Mère Sophie.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mère Sophie.
Mooy Sophie moo tax ñu invité ko fi woon.
14 millions nga jaay këru.
Mariste, Mariste.
110 millions. Bazardé ko tribunal ci 25 millions.
Jooy na ko ba dee.
Xam nga ni loolu doy na waar.
Kenn mësul gis lii.
Da ko jooy ba génn àdduna.
Moo tax bu ma gisee ñi nekkoon ci banque yi ba am ay milliards, nax sénégalais yëpp ba am ay milliards, nax commerçant yëpp ba am ay milliards, dikk taxaw ne dañuy nekk président de la république, nañ leen jàppale, ñu dimbali sénégalais yi.
Looloo doy waar.
Mais non, mais nag attention, mais nag
Dama leen di
Booboo doy waar.
Mais bu ñu waxee banque yi, day mel ne ñi fay liggéey la ñuy wax, mais ña ko jiite la, ña ko moom.
Waaw, xam nga.
Loolu itam foog.
Non, maanaam sénégalais laa wax bi farak waa banque bi, farak tubaab bi wala naar bi wala ku mu mën a doon. Di téqatal nit ñi, sénégalais yi.
Boobu
Ba mu neex la, yow am nga milliard ba bëggatoo. Nga dikk nag ne damay nekk candidat, man defar sama parti pour nekk président.
Looloo doy waar.
Xoolal loolu.
Xam nga, gis nga, ñun faruñu ci opposition, faruñu ci pouvoir.
Gis nañu loolu.
Mais képp ku fi def naka su dul noonu, laaleeg mbirum banque, danañ la dénoncer ba Sénégal yëpp xam ko. Dafa am ñoo xam ne seeni waajur dafa amoon wuy ci dëkk bi, nekk nit ku baax. Sénégal yëpp naw ko. Booba la ko commerçant yi wóolu moom doom ji, dénk ko lépp. Ndekete doom ja do bàyyi ja.
Waaw wallaay.
Ñoom Bokar Samba Dièye ñi ngay dégg ñëpp.
Bokar Samba Dièye. Oh, ñu koy ziar.
Kooku bokk na ci ñi leen ki leen toroxal.
Masu ko coono.
Te mën naa tudd turam ñun, parce que ñun duñ nëbbatu.
Muy
Muy Abdoul Mbaye.
Amen.
Men moo nekkoon directeur général CBAO.
Ah. Ah, waaw.
Bëri na ay commerçant yi fi nekk yoo xam ne ñun jot nañ seen réclamation, moo leen toroxal tey. Xam nga, sénégalais yi di liggéey ci banque yi, il faut ñu def très attention. Xam ne xaalis ba duggul seen poche ñu ci ëpp.
Moomuñu ko.
Parce que xaalis ba naar bee ko moom.
Ñenn ñi sax dañ leen fay lu baax.
Duñ leen fay lu baax.
Maa la wax lii.
Ba pare leen jëfloo ay jëf yoo xam ne tey dañuy toroxal ay sénégalais.
C'est pas bien.
Te xaalis ba duggul Sénégal, duggul ci poche Sénégal, ca Maroc lay jëm, tabaxi ji Maroc. Loolu képp kuy sénégalais waroo koo nangu.
Wala Famara, yow ba am nga ay gàddu ko, nga baal ma rek.
Waaw.
Wala borom bi
Xam nga, ñun suñu kuréel dafa rëy, te yow bii sax ci nga bokk, doo seetaan ñu may toroxal. Yàgg nañ maa menacé, yàgg nañ maa agressé, mais sant Yàlla. Mënuñu maa découragé loo.
Dëgg la.
Parce que lañ yor man ragaluma ko. Te la may wax dama ko teg ci ay këyit yu wóor. Xam nga, tey taxaw jàkkaarloog CBAO, ne sàcc na 7 milliards Bocar Samba Dièye. Te balaa nga kaa wax, ñoom seen cabinet d'avocat yi envoyé nañ la lettre de menace ne la boo ko waxee dinañ la tëj.
Ay waay Samba.
Ma taxaw wax ko depuis 2016, musuma cee changé, musuma cee varié. Ak banque ni mu amee doole, am alal, mën na ñëw ci man wax ak man, ma wax waxeet. Dugguma ci. Ba barki démb Njaay tam taxawaat naa ne leen 7 milliards Bocar Samba Dièye le CBAO sàcc. CBAO dafa am crédibilité bu muy préserver, di def publicité bu mag, di ci def ay milliards. Donc boo ko waxalee loolu, war na laa, bu dee du dëgg, war na laa yóbbu tribunal. Ba ma la waxalee fukki dërëm
Mais yóbbu la léegi ba du wax ne fi nga ko waxee tam daf ñuy kii.
Caba, bu ma la waxalee yow tey ci télé bii di 10 dërëm sàcc nga ko, suba maak yow man dañuy dem police wala gendarmerie.
Yi daf may Xanaa gisoo sama théâtre? Xanaa gisoo suñu théâtre ba, man ak Baara ak ñoom Sa Ndiogou?
Dañuy dem police wala gendarmerie.
Ñëpp daan dëgg la.
Waaye boo fay ñemewut yegg ak man, c'est parce que am na la ngay moytu. Parce que xam nga ni ñoom sax xam nañ ni alalu paa bi dañ cee tëdd.
Du yoon.
Du yoon. Xam nañ ku jël xaalis bi te sénégalais la.
Ah, joxaguñ ko ba tey.
Léegi nag.
Ma yaakaar jeex na.
Jeexagul. Xam nga, banque dafa bëri doole. 12 ans, 12 at ñu ngi daw ci problème boobu.
Yal na Yàlla
Banque boo ko amelee 2 dërëm, du def 12 at.
Cay.
Ñaata kër la ñuy nangu di ko jaay tribunal? Demal tribunal, ñu ngi fa saam kër yi di ko jaay.
Ak seen am ñoo xam ne sax seen bagage.
Man daf may métti.
Di ko wanteer.
Di ko wanteer.
Te ñin koy jaay seeni nit la ñuy doon.
Moom laa lay wax, barki démb Njaay am na benn benn sénégalais bu ma fekk tribunal, këram bu mu dëkk 176 millions lay jar.
Xam nañ ki koy jaay kan la.
Mu leboon ko, créé ci entreprise am, entreprise bi am ay jafe-jafe.
Cay.
Ñu nar a jaay kër gi, ma ne ko dawal lépp li nga amoon, dajale ko, indi ko. Mu indi 134 millions sur 176 millions. Ñu ne ko matul, dañ koy jaay.
Ay waay, finalement.
Matul, dañ koy jaay.
Finalement.
Kër gi xam kan moo ko soxla dëgg dëgg dëgg?
Kan moo ko soxla?
Banque ba, parce que da koy dugal ci patrimoine am.
Voilà.
Kër gi, xam nga ñan ñoo ko soxla dëgg dëgg dëgg? Ñi nga xam ne ñu ngi ci affaire boobu, parce que benn avocat sax jënd di ci benn, parce que ñaari kër la en Comprendre.
Waaw, dégg nga, moo tax ci non yéen yi
Xam naa ko. Xam
Donc il faut que ñu def très attention.
Yow nga nangu ñu génn sa moromu sa mbokku jullit.
Këru 100 millions
Yow nga jënd ko, yow nga nekk à l'aise.
Fa la gën a yombee.
Looloy métier am.
Kër tey, ku bëgg a kër gu yomb, jarul ngay wër ci dëkk bi, demal tribunal.
Tey. Yàlla tere.
Muy
Au quart du prix lañ koy jaayee.
Man de man de bëgguma kër yooyu, bëgguma kër boobu.
Mise à prix bi au quart du prix. Il faut que ñu waxante ko. Loi bi kan moo ko tëgg?
Damaa ragal ak.
Ma am sama këru 100 millions.
Allahu akbar.
Nga lebal ma ci 70 millions. May liggéey dem ba am jafe-jafe.
Cey.
Yow yaa évaluer kër gi de 100 millions lay jar.
Ñu dem tribunal, ñu ne 25 millions lañ koy commencé jaay, bazarder ko foofu.
Léegi dafa jot nag kon, wax dëgg Yàlla, état bi li ngeen sàkku ci ñoom muy délai de grâce boobu, ñu mën see taxaw daar daar jot a yàggal.
Délai de grâce bi ñu taxaw ci.
Buñ ko voté nañ ko appliqué.
Ba pare Kër yi ñuy jaay, man damay ñaan juge yi.
Waaw.
Ñu xam ni responsabilité banque bi da cee engagé wu. Parce que banque bi, convention bu mu signal client bi, am na vice de consentement parce que expliqué wu ko lépp lu nekk ci biir. Moom moomu vi juge bi bu demee banque pare ba mu fa jël, kenn expliqué wu ko ba mu jeex, te réglementation da koy tere. Donc am na problème éthique bu nekk ci biir, au point que bu waa ji demee ba am ay jafe-jafe, ñu nar a jaay këram, nañ bàyyi xel ci loolu. Am na ci solo parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu.
Muy benn.
Waaw.
Te boo dee jullit, l'islam tere na la loolu.
Waaw.
Leb boobu di fay di teg intérêt. Lii rek lay bañ.
Waaw, waaw, l'islam.
Parce que xam na ni gars yi dañoo am ay pexe.
Banque léegi Am na.
moo tax dafa jot. Banque islamique amul Sénégal. Amul Sénégal, bi fi nekk tur rek la.
Système Système yi ñoo bari
tur rek. Parce que xam nga banque islamique dafa am réglementation. Charia bon dafa am réglementation. Mënuñu ne bii banque riba la, bii banque islamique la, ba pare ñoo bokk même réglementation.
Alors
loi bi moo leen tënk, même loi bi la, amul changement.
Et puis yow su ma la lebalee sans intérêt, man nan lay dundee? Lu may fayee samay charge?
Xam nga banque yi Dañoo fuqale.
Parce que am na intérêt boo yëgul ci suuf.
Mais intérêt warut a bari.
Dañoo fuqale. Mais mën nañu ko def sans intérêt. Xam nga lu tax? Tey banque yow ba nga nekk, weer bu nekk ñu dagg la agio.
Waaw, loolu waaw.
Ñaata nit la ñuy dagg
Dañ lay expliquer ba sonn, doo xam sa lu ñu lay expliquer li mu doon.
Agio yi 5000, 6000,
Wala message, wala message pour wax la sa salaire ñëw na.
20 000, 200 000. Loo xam ne bokkul dara prêt bi.
SMS yi.
Loolu rek, SMS yi. Loolu sa xoola frais yooyu rek.
Yaa wax li, waaw, maa wax li.
Frais yooyu rek Ñoom bu leen neexoon tey ñu def.
nekk man tem. Lu ñu xewle? Dañuy waaj waa bismillah na ñëw kon. Waa gis nga Walfadjri naturellement la. Waaleykum salaam. Waaw, jërëjëf Ibrahima Famara Cissé.
Ça va?
Ay waay, déjà xale sax kenn war ko wane ci télé, mais bon, dañu obligé.
Ah, Mame Malick Gueye.
Waaw.
RTS.
Xaar, waaw, léegi xaar. D'accord. Da nga jógee Colobane gis seen ci car rapide, yow yaak ñoom yéen a bokkandoo car rapide bi. Ah, bismillah, waaw, mais bon, micro.
Kan àndaloon wàcc na, defe ni ñoom wàcc nañu, ñoom ñu continuer peut-être.
Non, non, non. C'est-à-dire dama jógee Colobane.
Waaw, waxal ci kaw xanaa sama micro.
Dama jógee Colobane.
Waaw.
Gis leen si car rapide bi. Yaa ngi comprendre? Apprenti bi neen dafa gis oto bi garé, mu dem di jënd café, ñëw gis ñaari xale yi si biir oto bi.
Ah way sam.
Xamul fu xale yi jógee. Mu laaj xale yi fu ñu jëm, xale yi Si kanam rek.
ñu ngi jooy rek.
Après nag, comme que dëkk bi wóoratul.
Waaw, tu as bien fait.
Ma ñëw ba si oto télé bi rek.
Waaw, wallaay, Walfadjri télévision askan wi, gis nga ñu ngi woon suñu émission, waaye dañu ko dog. Tabarkàlla, yow tam ku baax nga, noo tudd?
Sa papa journaliste la bu mag.
Babacar Gueye Ndiobas. Ah, yaay doomu
Pape Malick.
Pape Malick Gueye.
Pape Malick Gueye. Ah, ñu koy anamu.
Décédé na.
Ah, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Léegi nag xale yi, na ngeen def? Na ngeen def? Yaa ngi fi. Noo tudd?
Ibrahima.
Ibrahima, noo sant? Noo sant? Ibrahima naka? Wuy ma, man Caba Dramé laa tudd. Njaay. Waaw, yow noo tudd? Ibrahima naka?
Luy
Ibrahima rek. D'accord. Ibrahima, foo dëkk? Fii nii rek joxoñ. Moo tax souvent xale sa doom boo ko amee da nga koy teel a jàngal foo dëkk, jàng comme genre bébé wal fii. Sa papa nu mu tudd, xam nga ko?
Ay mbokkam.
Sa papa? Anko wolof wala pullo? Anko pullo. Ah, ala. Na nga def bébé? Na nga def? Da nga jooy ba sonn ndeysaan, massa dégg. Noo tudd?
Abdou.
Abdou. Ñoom ñu xaw a xel ma Abdou Ibrahima. Abdou, noo sant? Nan noo sant? Déedéet, wax ma foo dëkk de, noo sant laa wax.
Man de Jàllo la may xeeñ.
Ah?
Waaw, dama yaakaar ay pël Fuuta lañ nag quoi.
A nani pullo? A nani pullo, an ko pullo? De nee na déedéet, dégg nga olof. Foo dëkk? Waaw, d'accord, xam naa du ñàkk seen yaay yi, seen parents yi gis nañ ne, wala seen waa koñ yi. Xam naa ndeysaan ba ñoom Aliou Fodé Dramé, bu ñu gisoon nii, bu ñu gisee woon nii seen doom di Mohamed Sakho. Mohamed Dramé du moins.
Li ma jaaxal mooy am na benn Benn femme bu leen doon làkk sànq pël Fuuta, ñu koy tontu.
Ah, min naa nañ dëkk.
Waaw.
Ñu xale yi.
An ko mberda? An ko mberda. Ko honde inute? Ah, an ko pullo ko? Nena makko?
Nena ko pullo.
Ah, nena ko pullo. E baaba makko?
Baaba makko pullo.
A heɓi jaajo walla koto? A heɓi jaajo, koto? Oh. An kadi?
Mi heɓi jaajo.
Eh, ko ay pullo lañu ndeysaan, ay pullo lañu.
Jox ko jox ko téléphone ba xam mën na composer numéro yaayam wala numéro papaam.
ay pullo lañu, Honto numéro makko? A heɓi numéro? Ko jelu?
Jeeso.
Ah?
Dëkk bi moo
Yee mu sàpp la may wax de moom.
Waaw.
Voilà, loolu mu sàppo tappe wu gisoo maa ngi koy jox mu ne moom mu sàppo ko 10 dërëm la ni. Waaw de, Yàlla baax na. Léegi Yàlla seen papa seen yaay gis leen, dégg nga? Jërëjëf. Yow itam jërëjëf, waaw. Waaw, dinañ ko jël après incha Allah. Non, dinañ ñëw léegi, ñu ñëw Walfadjri, ñëpp koy seetaan, tabarkalla.
Léegi ñoom ma bàyyi leen fii. Parce que man dama am ay activité.
Nga bàyyi leen fi.
Waaw, léegi bu ñëwul.
Waaw. Jël sama numéro
Chef de quartier lañ ko yóbbu wala police wala kër Caba rek.
Léeg-léeg yow bu ah kër Caba.
Caba yow wut solution bala.
Léegi Malick, alaaj Malick, bu soobee Yàlla, léegi bu ñu paree émission léegi.
Yow moom fi nga ko teg wóor na.
Waaw, yow an kay wax ko waaw nga naan déedéet. Wax ko mi ngi woon en direct kay.
Fay.
Yaa ngi woon en direct kay. Ah mais toi aussi.
Yàlla la Yàlla fay.
Kii naa ma déedéet, wax ko waaw kay. Ah ni ko wax ko dëgg bi. Jërëjëf.
Caba.
Voilà, ñu continuer pour jeexal foofu ah.
Kii Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay kay.
Parce que yitte jim ci def.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bëri amuñu jot Dañuy bàyyi xale bi rek ba mu.
Mais bu demagum nag. Dégg nga, bul demagum ah, dégg nga. Waa kay, jërëjëf. Woo ñuy woote. Voilà, jëlal numéro. Merci beaucoup. Xam naa pour jeexal foofu, waxtu mi nga xëcc jëm si jeex.
Caba.
Famara Ibrahima Cissé.
Doo joxe benn numéro ngir Yàlla pour que ku doon seetaan tey man cee woote?
Dañuy ñëw léegi Walfadjri.
Waaw, joxe
numéro ñëpp am nañ ko, damay bañ.
Ah non, bu dul sa bos sax nga joxe beneen rek.
Beneen bi kan bu Pape Ousmane, waaw, moom comme jot nañ ko xam ci Jamas.
Voilà.
77 263 02 80, 77 263 02 80.
Na diib.
Moom mooy numéro bi ah.
Na yeex.
77 263 02 80.
Voilà.
Jërëjëf Guèye Ndioro Bass, yow itam a heeɓi jarama, weltima. Famara Ibrahima Cissé, waxtu wi moo ñu tënk, xëccu na jëm si jeex. C'est naturel, gis nga lii dafa naturellement lañ ko defee rek. Parce que télévision askan wi la, baat ñi amul baat la. Ndeysaan, ku jaaxle rek doo xalaat fenn fu du Walfadjri. Moo tax ñun tam faaw ñu ubbi leen si suñu ay buntu. Léegi nag ñu wax nga ne jafe-jafe bi dox si diggante waa ASOSB ak waa banque bi. Ñoom nag dem nañ ba xam naa ragal ay avocat yi day jël temps ak yëpp. Dem nañ ba ñoom seen biir ñu def benn collecte de fonds ni ki le 20 incha Allah, collecte de fonds destiné à sauvegarder seen siège, taxaw tem ngir aar seen kër. Léegi su lan moo war a doon solution bi? Ndax état bi fii tam dañ ne ñooy ñi leen war a njëkk jàppale, wala ñoom i kese dañ leen war a bàyyi ak seen i bor?
Waaw, xam nga banque boo ko joxee garantie rek, moom mën na la defal restructuration. Peut-être que mën na manquer confiance ak association bi, parce que am nañ ay défaut de paiement, daanaka am nañ ay weer yoo xam ne fayuñu, mën na yàq confiance bi. Mais il suffit que état wax rek, déjà confiance bi day établir. Te bu boobaa garantie bi taxaw na. Te dinañ leen mën a yombal mbir mi. Moo tax may ñaan état bi en premier ñu intervenir.
État du Sénégal.
Pour joxe wala garantie ni danañ accompagner remboursement bi. Benn. Deuxièmement, ñoom it nañ continuer seen i Collecte bu ñuy def, jéem a am suffisamment de fonds pour poser ko tamit pour que ñu bañ koo jaay.
collecte de fonds. Est-ce que gisoo ne état bi moo def lépp?
Sénégalais yi Tamit war nañ leen sax accompagner.
Est-ce que gisoo ne état bi moo def lépp, Famara, sax? Parce que nee na dirigeant politique yëpp, ñoom ñëpp xam nañ bërëb boobule.
Normalement état bi moo waroon jël
Parce que carte d'identité ak passeport yëpp fa lañ koy defaree.
Moo waroon sauver patrimoine.
Ak sëriñ yi aussi nee na dañ fay ñëw.
Moo waroon, état bi waroon sauver patrimoine bi. Parce que patrimoine sénégalais la.
Ah.
Et sénégalais ko moom.
Mën na xëy soppaliku consulat ba sax.
Waaw.
Mu fa nekk ñu am nañ koy utiliser pour le bien des sénégalais.
D'accord.
Donc état bi moo waroon jël toutes les garanties pour sauver ko. Moo tax ma leen di lancer appel pour ñu sauver ko. Ñu sauver patrimoine sénégalais bi nga xam ne mi ngi fa balaa ñu koo jël jaay ko keneen, parce que day bala banque bi da koy jël ah.
Yee du xaar.
Crédit bàyyi loolu la.
Dañ fay gën a bari di fa gën a xat. Kon am na lu mel nii ba pare, buñ ko ñàkkee c'est grave.
Très grave.
En tout cas nee na bind na lettre, nee na bind nañ lettre état bi ñoom ñëpp nag, kenn ku ne. Moo xam Assemblée nationale, moo xam Conseil économique, social et environnemental, moo xam njiitu réew mi, moo xam Fondation Servir le Sénégal bu Marème Faye Sall. Nee na ñëpp wax na ko, lim na ko, c'est que waxtu wi moo ñu ko du may. Mais kon ñu tegal leen ko.
Surtout que contexte bi.
Ak ministère des Affaires étrangères.
Contexte bee tax mënuñoo fay. Crise bi, liggéeyatuñu. Nombre bañ nekkoon wàññeeku na, am nañu ñibbi. Crise bi tax ñi daan liggéey liggéeyatuñu. Donc cotisation yi demeetul noonu. Donc neex nañoo
Ak ñi ci Yàlla moom seen bakkan.
Extérieur lañ nekk. Bu doon peut-être Italie, seen doom moo nekkoon ci situation, mën na am danañ ko sauver. Mais li mu nekk ay étranger yu ñëw Moo tax mënuñu leen defal bi yenn social yi.
Dañ ciy sawar.
Loolu nag état bi war a jël ay responsabilités pour moom demander social bi, c'est-à-dire que intervenir pour jox leen plus de garantie, ñu mën a jaay, ñu bañ a mën a bañ a jaay bien boobu.
D'autant plus que jabaru consul ba ña ngi koy fay 500 000 par mois.
Waaw.
Def fa dara. Sëy sëyam lay def, ñu di ko fay weer.
Ah bon?
Kon kay ñi dañ leen war a dimbali.
État bi am na moyen, en tout cas. Am na moyen pour sauver patrimoine bi.
Nañu li lettre yi.
Comme bind nañ ko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni am naa ci yaakaar bi.
État bi dina intervenir pour ñu bañ a jaay patrimoine.
D'accord, incha Allah.
Comme tamit état bi ni mu war a intervenir pour que Sénégalais yi nga xam ne tey seen kër googu dong lañ dëkk pendant des années, mu nekk tribunal, ñu war koo jaay, état bi tam foofu war na faa def social. Parce que kër goo dëkk moom rek nga am, buñ la génnee xamoo foo jëm.
Wallahi, da ngay lonku.
Day tas famille bi.
Wallahi.
Day yàq cohabitation. Donc vraiment état bi tamit foofu. Am na dëkk yoo xam ne lu mel ni États-Unis, kër gu nga dëkk, bu dee moom dong nga yor, jaay ko du yomb. Loo ko hypothèque hypothèque, kenn mënu koo jaay parce que raison sociale la.
2012 ñaata ñoo ñàkk Espagne ay kër?
Crise bi, crise subprime si, crise logement la. Crise logement la moo tax état bi dafa war a inspiré wu foofu pour mën a limiter jaayum kër bi nekk fii Sénégal.
Ëpp na de.
Ëpp na, parce que moo indi crise mondiale bi ngay dégg, crise 2008 bi muy wax noonu. Jële 2007 la commencé, dem 2008.
Ba 2009.
Crise logement lañ koy wooyee, bokk la crise sanitaire bi am nga xam ne Covid bi crise sanitaire la. Mais bii première crise bii ñuy vivre ñun nii ak suñu génération, crise 2008 bi crise logement la. Te fi mu tekk nii amaat na beneen crise logement boo xam ne mu ngi Sénégal te waxagul turam. Mooy kër yi ñuy jàpp di jaay.
Waaw, di ko toj ak yooyu.
Nañuy moytu mu indi, parce que économie dafa sensible.
Cey.
Finance dafa sew. Mus ñoo xalaat monde bi ni logement rek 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 dina mën di crise boo xam ne ay banque daanu nañ ci, ay entreprise daanu nañ ci.
Macha Allah.
Ay chef d'état daanu nañ ci. Ay régime daanu nañ ci. Ay pays jóge nañ fa nekk dans la pauvreté. Ay riches, ay multimilliardaires jóge nañ fa dugg ci pauvreté. Donc nañuy moytu yooyu parce que finance dafa xaw a sew.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggoo. Dommage que waxtu wi moo ñu Ñu ñoo lay gërëm.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di rafetlu encore waxtaan bi.
Jërëjëf.
Di remercier membre ACSIF yi nga xam ne ñu ngi ci gox goxaan yi. Di ñoom ñëpp tey ñu toog bàyyi lépp lu ñu jàppoon di seetaan.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di leen wax ñu gën a jàpp.
Di courage.
Di wax état bi tam na gën a jàppale askan bi. Na gën a jàppale askanam bi. Macky Sall moo tax ñu fal ko. Vraiment mu gën a jàppale askanam bi. Ñu xaw a ñu wàññi politique bi. Nekk ci social bi. Sénégalais yi moo leen gën a soxal. Nañu wàññi politique bi.
Dëgg la.
Dugg gën a dugg ci social bi.
Muy dëgg.
Social ci ñi nga dëkkal. Mooy sénégalais yi fi nekk. Nga leen di jàppale ba ñuy bañ a ñàkk seen i bien, ba ñuy bañ a ñàkk seen i alal, ba ñuy bañ di torox. Mais aussi nga jàppale sénégalais de l'extérieur yi nga xam ne milliards yëpp daanaka fi ñoo ko fi dugal.
ñi nekk fële aussi Wallaay.
Dañu waxante dëgg. Flux bi en 2017, 150 000 opérations, plus de 150 000 opérations yónnee, plus de 1200 milliards Lañ dugal.
lañ dugal ci réew mi. Léegi gis nga bu loo doolee ko association bi, ñoom Batalo Joola nee na jàppale nañ leen, dugal nañ seen loxo. Mbënd mi itam ba mu amee dugal nañ seen loxo.
Mais
dañ tabax nañ fi ay case de santé.
Dañoo dugal seen loxo ci lépp.
Macha Allah.
Ñooñu bu ñu nekkee en difficulté, état war a taxaw.
Ci bu leer.
Jàppale leen.
Merci beaucoup.
May ñaan Yàlla état bi nag mu jàppale.
Allahumma amin. Jërëjëf. Sëñ Baar, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Rafet na, macha Allah.
Xaar ci moom, macha Allah. Yàlla ko Yàlla doolee dëgëral.
Allahumma amin.
Ñële itam Yàlla na ci Yàlla wut solution.
Amin.
Sunu gone yi Yàlla na nu feeñ léegi.
Waaw.
Bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Ah, seen yaay marché Tilène lay jaay. Marché Tilène de soriwuma, maman Ndoye xam naa war na ko xam sama yaay.
Yóbbu leen ba marché Tilène rek yow.
Ma yóbbu ko, ma yóbbaale ko ngeen Ay man baa wóor na loolu tam.
yóbbaale ko marché Tilène rek. Tamit loolu du la tëye.
Dëkk bee toj de.
Defal noonu rek, Yàlla baax na. Kon ba altine jàmm.
Incha Allah. Xam naa Jacques doo mayaale photo Mohamed Dramé bi bu Aliou Fodé Dramé fii, moom itam ci xaar Yàlla, moom itam ndeysaan 13 ans te jotul mun wax sax, ñii sax mën nañu wax, macha Allah, mais yal na Yàlla feeñal lépp. Kon ñu amul mbégteeg bànneex ànd ak yéen seen émission bi di Yoor Yoor, soxna Thiaba feggoon ak sëñ Baara Jenn Jenn Baay Baara, surtout Meng ak Aram Sarr. Amoon mbégte ak bànneex itam dalal ki nga xam ne wax dëgg Yàlla du gan ci kër gi, moom itam yàgg taxaw ñi nga xam ne ñooy clients yi, yàgg leen défendre consommateur banque yi, mu di moom Ibrahima Famara Cissé, di président de l'association des clients et sociétaires des institutions financières di ACSIF, bàyyi ko ba géej waaye ñëw wuy suñu invitation. Cant ak ngërëm ñeel na ko, ñenn itam équipe technique bi, Jacques Gabriel Pereira, Jën Njóogu borom kaay ko Ramatulaay, El Hadj Modou Fall Kor Assou Cissé, Isaaxa Diagne Naar, Pape Gora, Pape Samba, Babacar Diouf l'homme de Niakhar, Pape Ousmane.